Ni ñu ngi ñuy bàyyi xel, maa ngi leen di kontaane ñoom itamit lu bari bari. Yéen seen journal des faits divers xalaas ci RFM. Baan, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Noo def?
Maa ngi sant bu baax rek.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, comme dab rek. Waaw, comme dab, jàmm rek. Waaw, ña ñëpp am jàmm comme dab. Waaw, ña ñëpp di bëgg di xàppi. Waaw, Yàlla yokk jàmm ju baax a baax a baax. Tey bëgg, waaw, tey féex. Waaw, xol yi na féex te kontaan. Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla def ci xel yi, xol yi. Jële fi nag feebar bi suñu bëggee gën a kontaan. Waaw, gën a mën a firi. Njaay, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Waaw, partenaire yi nag moom dama ci amoon, dama la ko waxul woon, waaye dama ciy dugal sama alal ci publicité bi. Sama alal dama ko ciy dugal, bëggoon nga jàllale ko. TDK sama alal la.
Sama sa alal a ngi fépp yow.
Waaw, sama alal la, actionnaire laa fa.
Yow de fépp sa alal a ngi
saabu yi ngay dégg.
D'accord.
Dama may ci ma, dama may ci madame.
Maa ngi soog a xam li tax.
Waaw.
Maa ngi soog a xam li tax waa léegi.
Waaw, sama alal la.
Ay ca partenaires yi kay ñëpp.
Déedéet, non, TDK rek.
Ah déedéet.
Non, TDK rek.
Oyu ma.
Waaw, soo xëyee looy njëkk a def du sangu.
Waaw, d'accord, mais bu tuba ma ne ko bu gémmiñ gi taxee moom nañ ko ne lekk gi rek.
Waaw, mais TDK
Moo tax teggi moo tax teggi tuuma du ragal.
Waaw.
Sama kër musul indonde. Buntu kër gi moo amoon ndox, ma doon wut ay briques yu ma fa teg pour jàll. Temps bi xat, ma woo passe partout ne ko waxal ma ni buntu kër gi dafa am ndox, aw ma yoon bu ma jaar.
Waaw.
Passe partout woo Njaay ne ko buntu kër Aba amul ndox.
Kon dañ laa tuumaal.
Njaay wax li ko neex, Yàlla na ma Yàlla atik. Maa ngi lay siyaar.
Ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, waaye yaa ngi ci jàmm.
Yow, ma laaj la yow Modou Mamène Diallo, mu tax yow ah bugguloo man may bég di kontaan? Yow la moo tax yow lu la wax ci man rek nga wëlbati ko waxee ko du la neex?
Déggoo li ab baan di wax. Dindu cim sàq ta saa yoo xëyee ñaan mu
Doy waar.
Ah, ayca, dañuy dem ci sa gaay wala?
Non, TDK rek.
Waaye ca kon déedéet.
Gaamu TDK bi.
Waaye déet, waaye baan waay.
Man nag bu doon may yow ah, une semaine lañ am. Benn bis bu nekk da ngay jël ñaar ñoo ci àndal wala ànd ceeg kenn, waxal kuy baaxam suba, keneen ki xaar keneen ki.
Ñoom fayuñu loolu. Fayuñu
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Partenaires yi àndandoo ñun ci xalaas de. Xam nga Aba, li gën a neex mooy nga woote mbir, ay nit fekk si la Nga woote mbir, ay nit fekk si la ci.
Dëgg la, dëgg la.
Moom nee na TDK te xam nga comme ban suñu mag la, li mu bëgg lañ koy defee. Dañ tàmbalee ak TDK. Li tax TDK mooy ci jamono ji nga xamante ne ji jamonoy tàngaay la ñu nekk, TDK daf leen a jox solution ngir ngeen di mën di bëgg fu ngeen nekk, mën di kontaan, nekk dans la bonne humeur. Ak large gamme bii di Like. Am ngeen choix ak large gamme parfum Like, bu la ci neex, bu la ci neex, bu la ci neex. Li leer ba leer mooy ñi ko ñam bàyyiwuñu ko, te ñi ko ñamagul ñu ngi leen koy digal. TDK yamu ci, defoon di benn savon thaïlandais boo xamante ne ji Anako la tudd. Ñu defalee ko ay plantes naturelles, maanaam di gàncax gi dañu jël toog defar ko ba mu doon saabu, dafa baax ci yaram.
Day wàññi ñaawaay.
Day dundal yaram.
Maanaam Soo ko sangoo takk verre yi da ngay leer.
Waaye ban foofu de yaa fa yegg.
Waaw, non.
Di man day wàññi ñaawaay.
Il faut harmoniser.
La ilaha illallah.
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Non ci credo capire. Doo ma bàyyi ma wax.
Ayca, ayca, eggali.
Ah waay li
Kumba la jàngal lool da nga wax.
Eggali.
Ñëwal rek.
Lu ne yaa ma koy wax loo ci kër gi. Maa ngi woon ci savon Anako thaïlandais nga xamante ne ji kon ay plantes naturelles la ñu ko defaree, muy gàncax gi la ñu ko defaree, dara raxu ko. Saabu bi xet gu neex lay am, dafay dundal sa der ba noppi daf lay yokk fraîcheur ci journée bi yëpp. Boole ceekit ñi nga xamante ne jàll daf leen a nattoo ñu am xetu yaram, bu ñu utiliser savon thaïlandais bii di Anako, lépp la leen di dindil. Optique Vision Plus Sénégal di partenaire ci xalaas, borom lunette yu baax yi te garantie wér te wóor. Seen bëgg-bëgg mooy lu waay mën ni am bañ a am jafe-jafey lunette, moo tax social lu rëy la ñu ciy def. Ñi ngi ci promotion tabaski boo xam ne nee nañ dañu koy wéyal ba tam xarit. Ay progressif simple, boo ko déggee mooy vision de près, vision de loin la ñu boole ci benn Waaw, d'accord, amul problème.
xare géej gi ba pare.
La ñu boole ci benn paire lunette, dinañ ko jaay à 35 000 francs CFA. Ay monture de marque, ay accessoires lunettes, lépp am na ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Cypress 2 fa la showroom ba nekk. Am nañu boutique Saly, am nañu beneen boutique Kër Mbay Fall. Optique Vision Plus Sénégal, ouvert du lundi au vendredi de 9h à 17h, même samedi dañuy liggéey 9h ba 14h. 33 824 54 57. Établissement waa Kër Serigne Touba Fallé frère, borom gaamu vite fait yi. Xam nga ñu ngi ci nawet. Sànq yëg naa ne ñoo ngi waaj a indi parasol vite fait. Waaw, donc yooyu moom bu ñuy foog.
Non, loolu moom dina grave.
Parapluie vite fait. Cuuraayu bant bi dàq yoo nga xam ne fi mu ne gars yi moom lañ jël ci nawet bi, moo leen di tàggaleeg yoo.
Ñoom
Pompe, voilà, ñoom Modou Tine ak Moustapha Fall. Pompe bi leen di tàggale ak mbóot, weñ ak yoo. Pâte dentifrice vite fait bi baax ci seen i bëñ, mais frotté vite fait bi nga xamante ne jamono ji foo dem fekk ko fa. Gars ñi ñoo ko bëgg ndax dañoo toll ci jamono yaram buy metti, jamonoy tooy, jamonoy ay courbature ak yëpp, moo tax gaa ñi bëgg frotté vite fait. 77 555 11 11, 77 696 34 67, 77 441 06 38. De Fabri Metal.
Ayca.
Yaa nga xamante ne ji ñoom it partenaire la ñu ci xalaas, ñu leen ciy gërëm bu baax a baax a baax. Waa Sénégal, képp kuy ouvrier, képp koo xamante ne da ngay liggéey ci BTP, képp ku yoon mbiri travaux yu mag yi, xam nga Fabri Metal, ndax ñoo ngi ci sous région bi, ñoo ngi fii ci Sénégal. Ci anam yi ñuy liggéeyee nag, ñoom waa Fabri Metal, moo tax gaa ñi sopp leen, gaa ñi naw leen. Seen Wave ñu jagleel ko suñu mbokki diaspora yi nga xamante ne ji bu ñu nekkee bitim réew bëgg a yónnee seeni mbokk fii ci réew mi nga xaalis ci anam wu wóor ci ak ba tranquillité, dañuy télécharger application Sendwave, yónnee ci xaalis. Ki nga ko yónnee, bu ko jotee, jot notification bi, dem ci point Wave, retiré xaalisam. Moutarde Chef Aïda lay jeexalee, ñoom it di Ci Sénégalo American entreprise ñoo koy liggéey.
Koy jeexal nga heure ba rek.
Moutarde Chef Aïda am na maanaam am na kon sachet, am na kon siwo bu 50 kilos ba ci sachet bu 30 grammes. Lépp lu ngeen soxla ci moutarde, meilleur prix, très compétitif, même 10 dërëm sax boo ko amee mën a am moutarde Chef Aïda. Couleur naturelle de la moutarde, loolu la ko jigéen ñi di ràññee, moo tax ñu bëgg ko. Wala ma.
Ay ci eggali.
Ay ci bismillah, doxal leen.
Ay ci eggali.
Doxal leen bi ci kanam.
Ay ci ay ci.
Xam nga grand Amish.
Waaw.
Amish animateur, le grand animateur, xaw ma fu mu ne léegi.
Waaw.
Bëgg naa mu ñëw ci xalaas bu ngeen ko woo.
Waaw.
Day pompe kër yi ci corona bi.
Waaw.
Amish woo ko mu ñëw ci xalaas bi, gars yi jàpp ci mu pompe gars yi ci pompe kër yi.
Ok.
Amish wax naa ko ne ko na woo Mouhamed Ndiaye wala mu woo Adja Astou.
Ok.
Ah d'accord, dafa yor entreprise bu yëngu ci loolu.
Waaw.
Waaw, d'accord.
Ok.
Maa ngi soog a dégg wax ji.
Amish.
Baax na, baax na. Baan femme bi nga xam ne dañ ko rey.
Waaw, defeere nañ ko rey de.
Mais du moom rek de.
De am ku jigéen ak ka yoroon oto ba ñuy sànni ci saako ba.
Pour lan ñooñu ñëpp dem?
Wala ku jigéen ki ca koñ ba la dëkk, moo daan doxal service sëriñ bi, xaritam la, moo moom la daan yónni añ di ko doxal yenn service bi daal. Bi mu reyee ndaw si ba def ko ci saako ba defar ko ba mu baax ba pare, da koo woo ni ko kaay jàppale ma dara ma yóbbu ko, dama ko yóbbu ci àll ba. Woo kolom clando bi, kolom clando bi ñëw, mun ko ubbil maal bi. Ndaw si yéeg yi dugg, ndaw si nag duggul ci néegu sëñ bi, ci escalier yi leen daje, mu jox ko saako bi, saako bi diis, ñu wàcce ko ba ci suuf, borom clando bi jàppale ko, mu jàppale ko dugal ko ci maal bi, ñu dem. Sëriñ bi ak borom clando bi ak xale bu jigéen boobu ñu naan Awa, nit ñi dañ koy dégg souvent ci enquête bi xamuñu mooy Awa. Awa mooy dëkkandoom bi ko daan jàppale. Kooku da ko doon jàppale rek, ñu yóbbu ko ci suuf sànni ko. Nee man bañ ko sànnee par nu mu def?
Nan lañ def?
Ñibbisi wuñu de, dañoo dem Almadi reer yi ba 3 heures du matin.
À l'aise.
Voilà, rey nit ba pare dem Almadi reer yi.
Mais enquête bi mu ngi continuer ba tey.
Enquête bi continuer de instant bi defeere nañ ko.
Leneen dina ci feeñ.
Mais non, il faut tamit, parce que ñoom version bi ñu joxe mooy bu xaaba bi daf leen wax ne Bëy bu may saraxe la.
Bëy.
Waaw, wax nañ ko démb.
Voilà, moom laa dugal.
Xanaa du benn bëy kon, parce que ñu ne affaire bi dafa diis, xanaa du cinq bëy kon lañ koy.
Mais jàpp naa ne nit ak ni mu foore, bakkan ak ni mu dëgëre.
Ñoom ñi ab àndoon ci jàpp bi duñ ko xam.
Dem sànni ko ko dem di reer Dana ma jaaxal, mais bon, layeluñ kenn.
reer yi.
Waaw.
Layeluñ kenn.
Loolu la.
Suñu boy yi, mooy ki doon examen gelam bi ak gel ba. Nee nañ après session octobre bi lañ leen di juger.
Ah, nañ leen dimbali waay.
Nañ leen téye.
Waaw, tëye nañ leen moom.
Nañ leen dimbali waay, nañ leen dimbali. Bu ñu génn ci rey gi nag, keneen ki dee, sa mbokk technicien la de.
Kan?
Ki dee buntu kër Youssou.
Waaw, mais kooku.
Ah, xalaas kat du tëb xalaas nag.
Kooku képp koo xam ne da ngay liggéey TFM, soo bàyyee xel di nga ko xàmmee. Man waa ji xàmmee naa ko, kar na ma karati ma. Da daan ñëw daan wax naan rocci leen sama émetteur yi ngeen roof sama xol bi, xaw ma sama bopp bi, di ko wax lu bare bari. Man bi ma koy mujjee gis, tournevis la yoroon di wax loolu. Bi ma wax ma xam ne kii nii daal xaw ma daal nu mu demee nii. Après ma romb ko dem. Mais loolu ku fay ñëw, am na ay jamono benn maire ñëwoon fa, xaw ma yaayam la, xaw ma kan la, di jéggalu gardien ya, parce que waa daa ñëw foofu di perturber ca bunt ba. Loolu moom, puisque man damay génn souvent di taxaw ci bunt bi, Njaay naan ma sa militant yi ci buntu rajo bi ak buntu télé bi, ku ñëw man dama lay déglu. Mais bokk na ci ñi nga xam ne moom xàmmee naa ko ca buntu télé bu mu fay ñëw lu bari yoon.
Xam nga ba luy dëgg mooy bu ñu ni Yàlla nattoo nit ñu àndut ak seen xel, dañu leen di assumer, di leen téye, di leen taxawu, di leen sàmm. Moo gën, bon, néew ma dañ koo sàggane nag, bu kenn yóbbu sumay wax, mais moo gën Yàlla nattoo la nit ko àndut ak xelam, nga wane ci càggante baa nga fooyooyal ko ba mu dee, nga taxaw naan fii la dee ak faa la dee. Ak fu mu mën di dee amul solo. Li am solo mooy bakkan dem na. Mais bakkan bi bi muy jóg bay dem di faatu ji, ci kër la bàyyeeko, ay nit la fa bàyyi. C'est-à-dire nit bu àndut ak xelam wala nit buy wax wax yoo xam ne xam nga ne kii li muy wax taxawul, Say bët warta jóge ci moom.
Est-ce que ñoom nangu nañ ni seen doom ànd ak xelam?
Ah mais déet.
En tout cas de ki ñuy gis ñun.
Mais ñun ñi muy ñëw di fekk si.
Waaw, xam nañ Waaw, du wax du waxi nit.
wax jim ñuy wax.
Du waxi nit de.
ay dañoo monté ay émetteur xol bi.
sama xol Rocc leen ko.
Ba déedéet, du ca yam de, ba 2S tàkkee.
Waaw.
La fi commencé di tàng.
Effectivement.
Te 2S njëkk a tàkk TFM.
Voilà.
Am na yoo xam ne bu la ko nit di wax, war nga xam ne kii dafa laaj toppatoo.
Télé yëpp lay lim nag.
Léegi nag, comme ñoom dañoo nekk ciw tiis, dañ leen di masaw. Masaw leen bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan it képp koo xam ne Yàlla nattoo na la nit ku àndut ak xelam, lay war a soli sax say bët bu mu jógee ci moom.
Te gis nga nit kooku su reyoon nit, su fekkoon Yàlla tere, su fekkoon kii faatu moom dafa rey nit ba coow li jóg, léegi ñu génne ko kayit yi, ay kayitam. Mais ginnaaw dafa faatu ak anam yi mu faatoo, lu nekk ciy dégg. Mais tey ji Koo fi gis rek ñu génne ñu génn ko, mais nag bon.
Yàlla baax na. Yàlla baax na. Yàlla baax na. En tout cas daal, xalaas moom du romb xalaas. Et xalaas gi balaa muy am na ay express am naa ci bu kilifa gi.
Ak ban? Jeex na.
Xam nga kilifa dañ koo filmer ci yenn actes yeeg yu demee noonu, te yow comme yaay dem di enquête moom, tey damaa génn enquête ñu indi la.
Boobu moom wax dëgg Yàlla.
Kilifa.
Wax dëgg Yàlla.
Bu Y'en a marre.
Wax dëgg Yàlla.
Kilifa bi nekkoon.
Kilifa, waaw, sama xam naa ko bu baax a baax a baax, sama waay la.
Kilifa bi ànd ak caat.
Xamuluma ko lu bon. Wax dëgg Yàlla, loolu ma gis ni ko ñëpp gisee laa ci laa ko gisee. Nit da ngay wax rek sa li nga xam te Yàlla tax. Xaw ma nag affaire ya ci su ginnaaw si ngi ci.
Sama xarit la de.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla ki leeral rek su fekkee lu am la.
Man miinuma ko.
Sama xarit la.
Mais xam naa Mënu mu cee wax nag.
Waaw, man xam naa ko bu baax.
Ah.
Ah, j'évoque la clause de conscience.
Man de sama xarit la. En tout cas Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Man
Yàlla defal ko
Amiin, amiin,
man sequñu demlanteeg dikkalante. Sequñu ko.
Man de séq nañ lépp man ak moom.
Waaye nag moom fu ñu daje, danañ joxante cër.
Nit ko am cër la.
Voilà, donc lii ñu koy waxal moo defam deful moom, dégg naa ko mu ne na justice ñëw wala na ko justice woolu mu leerlu.
Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Comme nag moom pare na pour loolu. Def naam deful. Ñay àtte ña nga fa, pare na pour wuy ji leen. Bu ñu ko soxlaa danañ ko woolu, lu ci yoon dogal ñu xam ne loolu.
Miir Ndoye daf ma daan wax naan xaw ma ca dara du yóbbu kenn kaso.
Dëgg la de, dëgg la de, waaye nag comme ay feelu yu fi am, faaw ñu waxtaan ci.
Comme yaa ngi wax Yaa ngi wax yow non dugal nit rek aba. Mais yaa ngi wax mère Ndoye, sama xel dem na sama yaay Assou Seck, mère Assou Seck. Parcelles Assainies unité 12. Mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Unité 12.
Waaw, ban xamoo fa dem.
Xalaas bi lu mu wax ka ni?
Maire bi nga xam ne dañ ko doon xaw nañ koo rey di mbaykaan a ko xaw a rey. Du mbaykaan loo nag sunu xarit bi.
I La ci man de.
Waaw. Waaw, kooku sama copain la. Doomam yëpp pire lañ jànge alxuraan ci daaray xaale Amar Fall ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax. Kooku sunu Déglul bu baax.
Cheikh Issa Diène la yaakaar. Borom njën nag la gën. Ay.
Fi mu def lii du man rek la ko def, ñi mu ko def ñëpp bari na. Voilà, léegi numéro téléphone am benn Tigo la yor, si WhatsApp dong la ciy wuyu, du ci nangu wuyu téléphone, te des fois nga woo ko du wuyu. Rakka ji yor naa numéro am, benn numéro Orange, boo leen ciy woo sax pour ñu wuyu problème la. Nu ma xamanteeg moom, ni ma xamanteeg moom, sama doom bi ma lay wax daf ko arnaqué 30 millions. Moom menuisier métallique la, aluminium, pardon, aluminium lay liggéey. Ku mën liggéeyam, am jom, am kii. Léegi kooku moo ma boole woon ak moom, ne ma: "Yaay booy, am na koo xam ne xam naa ko." Ndekete daf ko yeew ba yaayam sax du wax ak xale bi, dafa dem ba dootul wax ak yaayam ni magam, ñépp la ko dëddaleel. Ñëw ne ma am na ku ma xam, dafa mën liggéey, dafa mën def nii, te ko moom moo ne ko présenté ma sa yaay bi, mu wan ma ko, ne ma nag sëriñ la, dafa mën. Ma ne ko waa man daal sangat ak yooyu rek laa bëgg sama yaram daal, muslaay ginnaaw Yàlla ak yonent bi, muslaay. Voilà, léegi noonu laa xamanteeg waa ji. Boo ko gisee, xaaral ma yónnee leen photom ngeen xool ko. Ku mu ne ku mu nax bu doon keneen. Am naa kër Almadi, am naa kër Mariste, am naa kër fii, amul sax fu mu dëkk. Dem na ba ne may na ma terrain Touba. Ma ne ko lu ma yàgg a rêvé nga ma may ba jël sama copie d'identité. Gëmoon naa ko, ay oto yu luxe, ndekete amul dara. Sama 30 millions doom ji ak ñeneen ñi, sama kii sama doom la ci man, ñooñu la jël. Mais bandi boo xam ne moo rakk ji ak ñeneen ay complice lañu, ak ñaareel bi xaw ma lañ wax. Voilà, mooy bandi bi moo rakk ji. Gis nga ni mu yiw yiwloo nii ak oto yi mu yor, kër yi mu nekk yëpp, nee na moo ko moom. Ndekete amul sax, amul charrette sax bay am puxus bu mu dëkk. Day loué fu nekk ay 2 jours, 3 jours, wane ne moom moom kër yi. Noonu lay naxee ñëpp. Dem ba photo woog maam Ablaye Wade, xaw ma kañ la woon, dégg naa yàgg na photo bi. Am na yeneen vidéo mais bëgguma jabaram ji feeñ ci, xaaral ma yónnee leen ko, ma seet beneen bu mu nekk moom kenn. Comme vidéo bi ma yónnee, lii la ma yónnee, Ne ma engrais la ak suukar ak yooyu arrivé payé port. Mu ne ma boo maire boo ma joxee xaalis bi 2 jours, boo ko joxee tey 2 jours ngay toog nga jot ay millions yu bare, parce que da nga toujours da ngay génne xaalis te dara du dugg. Maire, dama la yërëm ndax yow benn loxo nga. Waaw, bëgguma ci woon boole kenn nag. Lii bon sama secret bopp la, ñu bare ci ma ñu ngi bëgg ma dugal leen ci ma bañ, mais yow comme sama yaay nga, ma ne xaaral rek ma dugal la ci. Waaw, lii moom maire, barke Sëñ Touba, lii moom bu soobee Yàlla arrivé payé la. Voilà, buy ñëw rek ngay jot sa xaalis dans 2 jours. Ak ni ma wanee toujours di wax yiw baax, même vidéo yi muy fekk sax maa ngi koy doog a jot. Xaw ma woon sax day fecc au début di sëriñ def mel dafa yiwoon, ndekete yu bandi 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 laa tasel te du man rek. Numéro xalaas bii nag jox naa ko keneen, jox naa ko ñeneen, bu ñu bëggee ñoom tam ñu def ni man. Dina maa ngi yónnee photo yi ak message yi, pareegu ma fi mu tëddee. Photo boobu la yónnee ñi mi troyande ñëpp, danaan asma la yor, ah di wax naan ah man la tëdd hôpital, mais kanam gi doo ko gis.
Dégg nga ko, mais waa ji nga xam ne moom moo ko def loolu. Mbaykan ba ngeen soo leen bëggee ñu une minute rek ñu jox leen ci ay kàddoom li nga xam ne mu def ba dóor waa ji. Maire déglu tuuti rek.
Ayca.
Ak yaay booy Touré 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 Touré. Waaw, daanaka lépp lu ma waroon def ak ñoom support bi def naa ko. Xam naa da may wax ban heure rek laa koy yebal mu teel a ñëw. Xam naa moom sax port la may fekk, ndax damay bëgg ñoom tamit ma eggee rek ñu tàmbale ma génneel bagage yi, bu ko defee yëpp mën a gaaw. Li ma la waxoon noonu ci kër ga, comme ni nga ko waxee nii rek, noonu nga koy defee incha allah. Xoolaat naa ko bu baax nag, sunu borom yóbbul jàmm, dal ak jàmm. Waaye nag yaay booy, bu yiy jàllee bagage moom ah mobilier yooyu noonu, bu ko boo koy jëndati, xam nga li muy jar Chine dafa yomb lool, lépp kenn mënu ko wax yaay booy. Du question nag sax bëggee wala dara, waaye bagage yi li muy jar Chine dafa yomb lool lool. Yàlla xam na ko, fii de bagage dafay cher, waaye nañ ñaan Yàlla rek incha allahu rabbi ba lii moom boo ci liggéeyee un mois rek di nga mën a am loo xam ne bu la neexee sax nga daggal sa bopp billet te du laal sa xaalis, nga dem Chine jënd li nga bëgg lépp mottali sa kër. Yàlla nañ suñu borom yóbbu ak jàmm yaay buy. Noonu nga koy defee rek, ni nga ko waxee noonu, saafara yi jëm ci kër gi yépp noonu kese nga koy defee, ni nga ko waxee noonu rek la.
Waa jooju ngeen dégg moom mooy mbaykan, soi-disant mbaykan, wóoruma ndax noonu la tudd. Mais maire bi li ñu yónnee ci ay photo waa ji kenn xamul mu toll. Waa ji dem na ba ne ko maire bi di ko laaj xaalisam, mun ko maa ngi hôpital tëdd, won ko benn waaju ju mel nii kii Daouda Diouf tëdd photo ñu perfiliser ko yam koy affaire, mais kanam gi feeñul, mun ko maa ngi nii damaa feebar. Xam nga gis nga ni fi mu jaar maire bi naan ko ay waaw maire Touré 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 di ko nelawal.
Naan ko li ngay jënd nii fii.
Waaw.
Boo demee Chine.
Waaw, mais dinañ moytu genre gars yi Mouhamed Ndiaye yooyu di leem-leemal di.
Naan ko boo demee Chine dafa yomb
lool ndeysaan, mel ni ku la yërëm.
Wallaay Yàlla xam na ko, boo demee Chine dañ koy jaay lu yomb lool.
Te gis nga moytul ma.
Lii tam mën naa rey ku nekk.
Te moytul ma tey jii triant yi ku la ñëw gis ni fekk ni taalibe seex nga, mu ñëw ba gën laa bëgg seex. Te ngeen di liggéey affaire xaalis nii mu non c'est vrai, soo leen liggéey ci affaire xaalis yi koo xam ne ana yow ana man la ngeen bi ngeen xamante yàggul, mu fekk mu xam ne taalibe seex la, mu gën laa bëgg seex, mu fekk ni yow taalibe seex Bassirou Abdou Khadre nga, mu gën laa bëgg seex Bass.
Dëgg la de.
Mu defal attention.
Dëgg la de.
Gis ba balaa màggal gee dellusi di mu gaañ la.
Dëgg la de.
Bal beekee balaa gàmmu gee si mu gaañ.
Dëgg la de.
Te table soo moytul da leen dem ca marché ba jënd fa ay kii seex, indi la ay parfum naan la lii maa ngi ko jëlee ca Fès, lii naan la maa ngi ko jëndee ci ginnaaw Jumaay Tuubaa. Ay dóorkat lañu. Li nga bëgg ca leen lay fekk si.
Dëgg la. Soo naan la yow lii boo ko dafa yomb lool.
fekkee nag taalibe Su fekkee taalibe seen saaliw nga nag moom, xam nga taalibe seen saaliw yi dañoo gaaw a daanu.
Dañuy jooy, boo laalee Sëriñ Saliou rek ñu jooy.
Voilà.
Li ñu yor yëpp dañ la koy jox.
Moo tax ñi ngi leen di bëgg a rey. Jooyal ci xol. Waaye
nit ñi, mais nit ñi lan moo tax ba.
Soo bëggee Bob Marley nag moom.
Non, da ngay naqare nax.
Soo bëggee Bob Marley ca la lay fekk, day indi ay affaire, ay bagages lay indi di toxandoog yow.
Allo président.
Allo Président de la République, président Colobane, Alexandre.